Liggéeyu bon ñi koy duppee mbindaan nekk liggéey boo xam ne yàgg na fii ci biir Sénégal, waaye fu ñu nekk nii dañ ci nemmeeku yeneeni xar kanam yoo xam ne ute na ak liggéey bi nga xam ne daanoon naa am, mu di viol, mu di maltraitance, mu di ñàkk a wormaal doomu aadama. Yooyu yëpp dugg léegi ci liggéey bi ñuy wax liggéeyu mbindaan. Wante terewut ci période vacances ndaw yi dañuy jóge fu nekk ngir ñëw fii ci Ndakaaru daan seeni doole. Ci béréb yu bari lañuy groupé ngir ñu utal leen liggéey, lu mel ni Liberté 6 ak ci pont bu Ouest Foire. Suñu sukkandikoo ci Alassane Sène bi nga xam ne moo jiite fii ci pont bu Ouest Foire, ndaw yi dañ fiy bari lool. Su bés bu nekk dina utal lu toll ci 10 ba ci 15 ci ay nit liggéey, ñoo xam ne seen payoor day dem 10,000 ba ci 20,000.
Comme li ma la mën a waxee noonu, comme mooy jànq yi moom mënoo xam nombre yi nga joxe ci at mi. Loolu moom dafa xaw a difficile. Comme macha Allah, place bi place bu mag la, place bu public la, yàgg na. En tout cas à peu près daal mën naa wax ne mën ngaa joxe ay 10 jànq, ay lu ëpp loolu daal. Am na fi 100 000, am na lu 80 000, am na 60 000, mais am na 50 000. Ndax ñi nga xamante ne par exemple mënuñu togg, ay xele yu ndaw lañ, ñooñu ay 50 000 la ñuy fayu. Ñi nga xamante ne nag mën nañ togg, dem nañ ba 60 000, 80 000, 100 000.
Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci responsable yi, mbirum joxe jànq ab ca ay jafe-jafe yu bari da cee nekk, ndaxte patron yu bari dañuy jël ay ndaw engagé leen ba weer bi dee ñi bañ leen a fay seenam xaalis, wala itam ñi jiiñ leen ab sàcc.
Cas yooyu moom bari na fi, da bari na fi, parce que comme ni ma ko doon waxee, jànq yi am na ñoo xamante ne lu ñuy dund ci kër patron yi lu métti métti la. Muy ñoo xamante ne dañ fay liggéey ba weer wi dee wala weer wi waaj a dee, ñu ne jël na sama ceenu or wala jël na sama xaalis wala nii, mais dara du ci am. Bu ko defee man mi nga xamante ne comme man may responsable bi, damay woo patron bi, woo jànq bi. Bu ko defee dinaa xam fi dëgg bi féete. Bu fekkee day jàll, bu boobaa day jàll. Bu fekkee du jàll, du jàll. Ndax nit bu fekkee mu ngi wax dëgg rek, kooku neex naa xam.
Aji Rokhaya Tall nekk jigéen bi nga xam ne moo jiite association bi, moom moo ngi dëggal ne liggéey bi liggéey bu metti la, ndaxte saa su nekk dañuy gis jigéen ñi ñoom ñooy njëkk a génn seen kër yi, mujjee dugg seen kër yi. Waaye ci bérébu liggéeyukaay yi sax dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu metti, ba dem na sax ñenn ñi dañ leen di jiiñ sàcc ndax kese ñi génn ci ñoom.
Ah, liggéey bu métti rek, liggéey bu métti rek, ndax liggéey bu amul contrat, amul caisse de sécurité, dara protégé wu la, xam nga ne liggéey boobu moom métti na. Ndax li may wax chaque jour rek, doomu femme de ménage bu baax Yàlla, ndax ñun ñooy njëkk a xëy, ñooy mujjee wàcc. Ndax boo xëyee 7 heures du matin dem sa bérébu liggéeyukaay, bala ngaa ñëw 20 heures di nga fekk sa doom nelaw. Doo xam lan lay xëyee ci kër yi, doo xam lan lay nekkee si école am. Dimanche nga am repos, dimanche ñëpp a yem, kenn liggéeyu. Ñuy dund lu métti nag. Léeg-léeg nga joxe jànq mu liggéey 15 jours, ñu daax ko, jiiñ ko sàcc. Léeg-léeg nga gis ku këram tilim, amul habitude di jël jànq, mais dina profité jël jànq mu fóotal ko, paaseel ko, mu jiiñ ko sàcc, dàq ko. Barki démb am na koo xam ne dafa liggéey, woo naa ko sax moom pour mu ñëw. Dafa liggéeyal nit bala 30. Soo liggéeyalee nit bala 30, lan moo des? Le premier waroo koo fay. Sàcc la ko ji ñaari seenu or, te xàmmewut or sax ak plaqué. Bi mu ko jiiñee sàcc, xam nga nu mu ko def? Laaj ko ko, mu ne ko gisuma ko. Mu insisté, mu ne ko gisuma ko. Mu ne ko damay woo police. Mu ne ko woowal police. Au lieu que mu woo police, ñaari nervi la ko woowal, ñu ñëw présenté wu ne ay policier la, dugal ko ci biir kër gi, di ko séquestré, di ko def lu ñaaw lu nekk. Mu ne leen man jëluma ko. Mu génn ci biti di wuyu téléphone, ñu fekk ko fa. Maire bi ne leen ma ngay daw, ñu dab ko. Mu ne leen man dawuma, ñaari góor ponkali góor, man jigéen xale bu ndaw bi mun naa leen a rëcc. Maire bi yuux ko ne ko sàcco. Ñu buddi périgam, summi yërem, dindi ay soutien, ay weenam ak yaramu neenam yëpp nekk ci bitti.
Suñu sukkandikoo ci mbindaan bi leen ñu tasel, dañu nëbb turam ak kanamam. Moom nekk victime ci këru liggéeyukaayam.
Loolu moo tax sax mu ñuy xamal ne moom dafa arrêté fu muy liggéey yi ndax maltraitance bi nga xam ne moom la patronam di ko doon def, ndaxte moom dañ ko doon liggéeyloo liggéey yoo xam ne bokkut ak lu mu digaale ak moom.
Man jafe-jafe moo tax ma bàyyi.
Comme yan saaru jafe-jafe?
Dañ lay jël, dañ jël jànq yi mel ni ay mbaam lañ wala je sais pas, di leen def loolu nekk loo xam ne boo ko ci liggéey bi sax ñu boole ko ci, te loolu warul nekk. Dañ maa jël ne ma dangay xel di fóot, dangay togg, ma ne déedéet, loo xam ne waxaale wuñ ko non non. Mu ne ma kon dangay arrêté, ma ne kon waa baax na, amul ci benn problème.
Suñu sukkandikoo ba léegi ci responsable yi nga xam ne ñoom ñooy gérer mbindaan yi nekk fii ci Ouest Foire, ñoo ngi dëggal ne mbindaan yi ñu yor ñoom ñàkkuñu yar, waaye seeni patron yi ñoo leen war di comprendre ci itam ñi jàppee leen comme doom yu ñu jur.
Mën naa wax ne moom, gis nga nit ku jubadi, nit ku jubadi mën naa bu amoon àdduna ak li ci biir it xelam dina nekk ci jubadi. Mais macha Allah, sunu mbokku séeréer yi ñu bëree bëri dañ leen di yëkkati teg ci sunu loxo. Moo tax buñ ñëwee ci ñun dañ leen di xalal li leen xalaatal.
Comportement xale yi ñun dañ leen di surveiller. Ku fi ñëw sol sol boo xam ne demeewul noonu, dañ naan dañ lay jubbanti, corriger la. Mais suñu jëlee jànq jox la ko, yow responsable nga ci sa biir kër. Ni ngay éduquer say doom war nga koo mën a éduquer xale bi ñu la indil. Man ka sama kër lii laa fi bëgg ak lii ak lii ak lii ak lii, jubbanti ko, orienté ko. Gis nga nit ku am 15 at ñëw, nga am lu ëpp 20 at, Yàlla boole leen. Soo xëyee bëgg kenn ku ci nekk bu xëyee bëgg imposer moroom jikkoom rek du ñu def. Mais soo ñëwee da ngay jël benn jikko bu baax ci moom, mu jël benn jikko bu baax ci yow, ngeen jéem koo àndee. Su ngeen demee nag ba ci biir ànd ay weer, ngeen dem ba problème di commencé am, kenn ku nekk jikko bi nga jëloon ci sa morom yaa ngi koy bàyyi di yóotu beneen jikko.
Mbindaan bile di ñu xamal ne yenn comportement yi nga xam ne yenn ci mbindaan yi yor nañ ko ci seen këru liggéeyukaay, jëlewuñ ko seen kër fi ñu leen yaree, waaye lu ñu def rek ñoom ñoo ko tey.
Gete ñowaay me kam saax le mama we den ne yegina de ngara mbi'a yofu mate deno. Iyo, kadam ka bugena xew ka xew to sogo leme mama ran nangam nangam to soɓ ko njaƴ ko sifla an bala kaaga xewa teen. Gete ñowaay saax le fogre fo gete ñowaay meke Dakar.
Ñu yokku ci ne ku jóge ci kër ñëw ci kër ngir liggéey, da nga yem ci sa liggéey, concentré bu baax a baax ci li la fi indi, ci itam nga gën a xam fi ngay teg say tànk.
Loolu baaxul. Ren la liggéey moo la fa indi kay, da ngay liggéey sa liggéey, bul sarme jëkkër jaabur, ndax loolu baaxul. Liggéey seen liggéey, bàyyi jëkkër jaam ba Yàlla may leen jëkkër dem sëyi, loolu di laa gis.
Mete refna wo ko jalida mbin ne patron wo ga'ong bugong laqtola bugo laqtola fo wo xaya bo yaam mbin liggéey te bugo leya fo wo jegang fula jeg ngiro fula te fi fo wo jegang fula ne wo jaɓ ke ñe fo wo te walala xaya bo te fi awa petong maaga a fi'ong ke te fi'kang bala patron ne gara to anda kaaga refe o ñoow machine.
Aji Rokhaya Tall mu ngi dëggal ne mbindaani ñoom nanguñu jëkkëru kenn, waaye yenn ci patron yi ñoom dañoo deful seen warugar ci seeni kër, waaye bu ñu taqal mbindaan yi ndaxte ñoom jóguñu wax kenn ngir mu takk leen.
Nanguwul jànq, benn jànq nanguwul jëkkëru jàmbur. Gis nga jànq yi sëyuñu, suñu feesoon seen place mat li ñu doon, kenn du jot ci seeni jëkkër. Jànq da nga koy toggaloo, yekkal ko, taaj reer, taajal sa bopp añ. Mais suñu demee ba góor nekk ci biir kër gi, yow jànq moo lay lalal, jànq moo lay toggal, jànq moo lay taajal. Yow jigéen gi lépp li nga war a def jànq la koy defal. Nit nit rek la, foog nga def yëfi nit ki lay satisfaire tous les jours ci biir kër gi. Nga yor sa jabar mu toog mel ni pot de fleur. Mais ñun forcé femme de ménage yi forcé wuñ kenn pour mu takk leen, mais dañuy xool xam ne kii moo gën ci ñoom, ki gën ci yow noo koy def. Ñoom ñoo war a defaraat seen toogaay téye seeni jëkkër.
Loolu moo tax sax Rokhaya Tall bi nga xam ne moom moo jiite kuréel bile di woo nouvelle équipe bi nga xam ne moom moo war a représenter Sénégal fële ci Assemblée nationale ngir ñi bàyyee xel bu baax a baax femme ménagère yi.
Ñuy wax nag gouvernement bu bees bi, ñii nga xam ne ñoo war a dem ci pencum ndaw réew mi, suñu demee ñun femme de ménage yi ñu boole ñu ci, ndax mosuñu toog di seetaan débat wala ñu wote benn loi boo xam ne bi mi ngi ensemble ñu tudd ci benn femme de ménage.
Moonte pour nga toog sa bureau stable pour liggéey, foog nga am femme de ménage, bàyyi ko sa kër, mu toppatoo la sa kër, toppatoo la say doom, nga dem ci li ngay liggéey pour nga am ci ndam.
Mbindaan léegi ñi seetlu ci mbirum viol, ñàkk a wormal ak ñàkk a toppatoo ak ñàkk a considéré doomu aadama nekk loo xam ne ndaw yu bari moom la ñuy dund léegi ci biir kër yu bari fii ci biir Sénégal. Loolu moo tax sax ndaw yi di xamle ne liggéeyu mbindaan nekkul liggéey bu ñàkk fayda, waaye dañ koy def ngir mën a jàppale seeni parents yi. Loolu moo tax sax ñiy lancer appel autorité yi ngir ñu gën leen a jàppale ci kaaraange ci seeni bërëbu liggéeyukaay yi.